May njabootu bopp ngeen. Ah, waxloo ngeen ma, ma def exception rek. Wax bi daal mooy nañu delloo nit ñi ci ni gàmmu dafa am nu mu tëddee. Loolu nag mooy li may wax rek. Maam Seydi Hadj Malick, li mu fi bàyyi woon ci ni ñuy gàmmoo mooy julli ci yonent bi sala, mooy istixfaar yu doy, naafila yu doy, jàng alquran yu doy. Bu la neexee nag boo koy def nga sañse, bu la neexee boo koy def nga lekk ba mu baax, waaye jiital sa biir nag ak sa bakkan, bëgg naafila mu mënta ne. Te ñaan Yàlla daal, kuy ñëwit na nga ànd ak xorma, ndax ñi ngay fekk si ak ki tax ñu woola muy Seydina Muhammad. Di leen ñaanal nag Yàlla taxaw leen yéen itam, di ñaanit information bu ngeen di dugal na nekk bu juste et vrai, bu mu nekk découpage, bu mu nekk dara. Ñaan Yàlla xalifa bi, Yàlla guddal fanam, yokk wéram, mu teeru gan ñi ci jàmm moom ak njaboot gi. Ñaan Yàlla ay rakkam, Yàlla taxawu leen, Seydi Hadj Malick Maodo, sëñ Babacar Abdou ak seeni rak. Ñaanal Yàlla sunu kilifa yi, sunu mag yi baax yi, sëñ Mansour Jamil, tabaarakallahu, rakkam ju baax ji, sunu xalifa bàyyi, sunu sëriñ, sëriñ Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour ma ca Paris, waaye sunu magu bopp, sunu xarit sëñ Moustapha bu al Moustarchidine wal Moustarchidaat ak njabootu xadara bi yëpp, ñoom sëñ Babacar Abdoog, tabaarakallahu, ku lim doo juum, waaye da nga am ñoo bàyyi, waaye ñi ngi ñaanal Yàlla ñëpp.
Te mu gàmmu gi gis nañu ngeen miser ko surtout ci wàllum réseaux sociaux yi, dérive yeeg ak jikko comportement yi nga xam ne léegi ñu ngi koy nemmeeku ci réewum Sénégal, muy xaxarante bi, yàqante bi, xasante bi, xotti xorma yi. Mu mel ni dañu bëgg a delloosiwaat li nga xamante ne moom la fi mag ñi bàyyi.
Waaw, xam nga, man damay wax ni nit buy def dara muy développé, du ki koy wax, ki koy déglu ak ki koy seetaan la. Xam nga, Yàlla dafa ni summum bukkumum umyun fa hum laa yarji'uuna fa hum laa yaqiluuna fa hum laa yashkuruuna. Nit ñi ñoo dem ba seen xol yi kaste ci lu baax, tëju, bëggatuñoo dégg lu baax, bëggatuñoo seetaan lu rafet. Ñi Yàlla nattoo di wax lu baaxul ak di jëf lu baaxul, daje ku bëgg lu baaxul te bëggoo jëf lu baaxul, foog ñu ànd. Loolu mooy problème bi. Waaye jikko yu baax yi moom ba léegi mi ngi fi, li daan baax ba tey mi ngi baax. Waaye nag moom kay, kenn ku ci nekk da nga war a jël sa responsabilité bopp. Société moom, pour mu dox, il faut que valeur yu baax yi des. Valeur yu baax yi nag, bi ci gën, wa qulu linnaasi xusnan, Yàllaa ko waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di wax lu rafet, di xalaat lu baax, di wane ina image yu rafet, di yéenante jàmm, kenn ku nekk di xalaat sa moroom lu baax, di ko bëggal lu baax. Loolu moo doon suñu valeur de. Loolu la fi mag ñi bàyyante, te loolu mag ñi ñu ngi ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, ñun nag ñooy dérive rek, di jàdd, di def nii, waaye lu baax boo delloo it fekk ko fa rek, fekk muy baax. Soxna si, ndox nan la mel? Ndox weex. Non, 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 dama leen a laaj wolof ngeen may wax sànq ba tey. Yaa ngi ma naan dafa weex. Non, dégg nga, wolof a ngoog. Kay ma lu tax ma wax la ko, c'est-à-dire wolof du daanu. Boo ko na nga ko génnee de, li ma la wax nii, parce que boo ko laajee dara bu ca daanoo, daf la naan parce que tant que parce que mi ngi fi rek du ñu dem. Nit dafa war a am humble ak humilité ba boo juumee nga xam da nga juum. Ki dul juum rek mooy Yàlla. Ak noo mën a toll da ngay juum, ak noo mën a toll da ngay juum. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla waxoon ko ni ko wa shawirhum fil amri fa ida azamta fa tawakkal ala Allah. Waaye c'est-à-dire parce que moo yàq dëkk bi. Du dëgg. Moom daal ñëpp yéen ñii am ngeen ci ay part de responsabilité, di jël seeni ay micro di ko dénk kuy wax lu baax. Loolu moo gën.
Bu ngeen ko defee, réseaux sociaux yi def ko, ñëpp def ko, mais télévision yi bañ a génneeti yu bon, ñuy mesurer li ñuy def. Mais tey jii théâtre yi ak wax yu bon yi, mais du ay tubaab, du ay étranger de, sénégalais yi la de. Waaw, sénégalais yi kese la. Yéen nag def ngeen ma loo xam ni moom, ah, yéen da ngeen maa sàcc ma du sama fi.